Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ma fas yéene dalal benn soxna di kàngam nga xam ne kenn du ko présenté te ci biir site bi, rawatina biir réew mi, àddina wërngal këpp, ndax ñëpp ko safoo, rawatina diaspora bi. Ki may dalal tey moo di Yaa Seyda Arame Diouf. Tey nag fas yéene nañu waxtaan ci ponk yu am solo, waaye laata ma ciy ñëw damay bàyyi Yaa Seyda Arame Diouf mu nuyoog mbokku askan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàcc seen wàccuwaay, di leen ziar ci weeru gàmmu wi nga xam ne moom la ñu jóge ko, di ziar sama taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ak ñu ci biir réew mi yépp.
Jërëjëf, jërëjëf Yaa Seyda Arame Diouf, ñu ngi lay kontaane, di lay fay bu baax a baax. Ginnaaw sa néew set yooyu to ànd ak dal, dinaan la dalal jàmm ci biir site bi. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci lu toll ci juróomi ponk, waaye lépp dañ koy jëmale ci xam-xam. Lii day jëm ci ñaan bi nga xam ne saa su nekk yaa ngi koy def ba ñu bëri rafetlu ko, waaye dinaa dellusiwaat ci paj bi nga xam ne kenn werante wu ko, doon nga ci koo xam ne ku Yàlla may tawféex la. Dinañ ñëw ci xew-xewu jamono mu di actualité. Am na lu doy waar loo xam ne gis na ko ci soxna si ñu naan Marème Faye Sall, waaye rawatina Ousmane Sonko. Foofu nag li ma leen di wax, ku topput vidéo ba mu jeex yaa tooñ sa bopp, ndax lu doy waar lu mu gis ci Ousmane Sonko tey mu wax ko, dina ko leeral. Acca, dañu dellusiwaat sa mënin mu di niñ ko defee saa su nekk, comme que duggukaay bu ne, jaarwaay bu ne, ci bunt bi ngay jaar seet am na lu la ci Yàlla may, ñu dellusi ji.
Waaw, ñu ngi wax beneen yoon rek, macha Allah, fa tabaarakallah, di nuyuwaat ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, bokk internet yi, Instagram ak TikTok, ndax réseaux sociaux yi moom, wax dëgg Yàlla, damay wax ne ay soppe rek lañ fa bari le, ndax ñëpp ñu fay seetaan, di ñu fa suivre tamit, te di rafetlu suñu liggéey. Te ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla bu ñu tarxiis, ndax wax lu jafe la, nopp yi koy dégg it, macha Allah, nu leen neex lañ koy déggee, waaye jubluwaay bi rek mooy wax lu rafet. Ñu wax ci Marème Faye Sall nag, damay wax ne koo xamante ni yaa ngi sëy ak sa borom kër, ay nit di ko xeex, su dalul jëkkër ji rek day dem ci jabar ji wala mu dem ci doom yi. Kon na dolli kaaraangeem. Loolu tamit maa ngi ko koy conseillé beneen yoon. En même temps tamit mu def sarax, su fekkente ne mën na jënd benn nag bu weex, mu rey ko, saam ko, saraxe ko. Ba tey tamit dina yokk kaaraangeem, dina ko musal tamit ci bët ak làmmiñ, ndax damay wax ne bët ak làmmiñ moo gën a garaaw sax xalima. Waaye nag na wut daal kaaraange ci gàttal, ndax du nit lu mu xam rek mu wax ko. Na wut kaaraange bu baax a baax, ndax élection 2024 yi du yomb ci moom.
Dinañ ci dellusiwaat yaatal ci seet, mbiram seet.
Waaw, seet nag moom moo nekk sama yoon bi nga xam ne moom laa njëkkee duggee ci lasaraar. Seet nag mooy sama liggéey. Seet du n'importe qui rek moo koy def. Seet Yàlla moo la ciy may ci côté bu nekk. Seet nag pettaaw laa ci la ma ci Yàlla jaglelee, ma di ko seetee. Maa ngi ko amee nag ci kuus kondorong moo ma ko jox. Kon ku ne seet pettaaw na jinne, parce que pettaaw moom alalu jinne la. Ku amul ay jinne mënoo seet pettaaw. Te mosuma cee wax nit loo xamante ni tebbat na ko wala sikk sàkk na ko. Ay audio kay mën naa la wan. Mooy sama foor, comme ni ma ko doon waxee ci sama yeneen vidéo yi, ndax seet moo njëkk a nekk sama liggéey sax balaa lasaraar di ñëw. Lasaraar nag jàng naa ko ci ay pays yu fasantikoo, fu mel ni Mauritanie ak Gambie. Dugg naa ci àll boobu ak àll Saalum, liggéey ci lasaraar, macha Allah. Te ba léegi tamit moo nekk sama métier. Wante seet mooy sama foor. Seet pettaaw nag suñu ko waxee, moo jinne ñoo lënkaloo, ndax kenn du seet pettaaw te amoo ay jinne, loolu moo mënu nekk. Seet nag jinne kondorong moo ma ko jox ba ma nekkee xale bu tuuti di jàngarab benn village bu mu doon jàngee, fa laa ko amee. Ci ay alom yu ma doon xëy doon foro ji alom suba teel, ndax yàgg nañ ma ko tere, dañ ma ko doon aaye ba su ma ñëwee sax sama yaay boobu yar ma daf ma daan dóor, macha Allah, di ma aaye fori alom yi, ndax danaan ma yow di nga mos a jommi. Waaye jour bu ma gisee kondorong bi mu sànni ma benn per ak benn pettaaw, feebar naa ci une semaine soo ko wér. Kon set pettaaw kooku moom sama foor la, mosuma see wax nit luy dañ, macha Allah, fa tabaarakallah. Ñaan Yàlla xam-xam boobu Yàlla na yokk te gën a set te gën a sell. Gannaaw seet pettaaw yi damay seet ramlu, di seet ci ndox. Loolu nag dama ko jàng. Seet ci ndox nag maa ngi ko jàngee sama benn mag. Seet ramlu nag sama jëkkër ma ko jàngal, ndax moom tam macha Allah dafay yëngu ci lasaraar, ndax ci métier moom la ñuy dox ñun ñaar ba tase ci xamante ci. Kon seet pettaaw man mooy sama liggéey. Waaye nag seet mooy buntu ñaan. Képp koo xam ne dangay ñaan Yàlla te doo seet, di nga ñaan Yàlla ci lu lëndam, ndax nit faaw nga seet ko xam biddiwoom, ngelaw la wala safara la wala suuf la wala ndox la, nga mën a dugg ci ay mbiram.
Ala kulli haal.
Tarkal. Jërëjëf yaa Seyda Aram Diouf ci ponk boobu nga xam ne moom lañ ubbee woon. Mu mel ni leer na nañ ndax lim ci faram-fàcce neex naa dégg. Acca, waaye jamono ji ñu toll nag, ku leen soxlawut it, xam naa fi mu ne nii xelam mu ngi ci yéen, ndax fii ñu toll nii damay dugg ci diggante fal ak folli, ndax saa yi moom gars yi dinañ leen dëgmal, yéen sëriñ si ak ñaankat.
Waaw, fal ak folli nag am naa ci ñaari méthode. Am naa ci boo xam ne leket la, ndax buñ ne yaa Seyda dañ naan borom leket gi. Kooku moom àddina international xam nañ ko ci man. Leket gi sunguf lay àndat. Benn yoon nga koy sangoo, boo koy sangoo guddi nga koy sangoo, diggante 2 heures du matin ba 3 heures du matin. Doo uti mukk dara ñu rejeté ko, loolu musul am. Beneen bi tamit mbubb la. Ndax ku ne politique na kaaraange. Balu fetal mën na jóge koo fee ñëw di la dal si. Wala nit sànni la korte wala dara. Mbubb la boo xam ne xaatimu alxuraan lay am, nga jiital ko sa biir yére comme genre sowetment. Nga sol ko, jël sa yére teg ci. Kenn mënulu la dara, kenn mënu laa fexeel ba jàpp la. Kenn mënu la indil benn gàllankoor, macha Allah fa tabaarkal. Boobu tamit méthode boobu am nañ ko ci. Waaye ku ne politique daal ne gàllaaj. Képp kuy dugg ci politique te amoo cumbukaay, pare woo ci sa bopp, maa la wax ne la élection du la fekk.
Mu ngo acca, dinañ ci del si yaatal bu baax a baax. Damay jàll ci beneen ponk, mbiram gàllaaj bi nga tudd sànq sax ci lay brestiku jàll ci yeneen ñu ma bëgg a laaj. Du ma ne gàllaaj, damay ñëw ci tul, ndax da nga ci liggéey lu doy waar, toj liggéey ak mbiram kaaraange. Waaye ñu njëkkee ci tul.
Waaw, tul nag moom bi ma ci am béjjënu bëyu tabaski la, mi ngi nii. Bëyu tabaski, bëy boo xam ne dañ ko rey ci tabaski, nga dagg béjjën ba. Melentaan lay àndat ak xaatim bi, nga dugal ko ci biir. Balu fetal du la dugg, paaka du la dugg, jaasi du la dugg. Moo ngi nii, man maa ko yor te di ko liggéey. Te yàgg naa si am ay fan yi ngay jël, incha Allahu taala. Boo si wootee, boo ñëwee fii, ñoo ngi unité 25 ci terrain Kiné Lam bi. Foofa taxaw ne kër yaa Seyda laa jëm, dinañ la woon kër gi ma dëkk. Macha Allah.
Ci mbiram toj liggéey ci laay del si yaatal ci bu baax a baax, ndax jamono juñ toll dafa tëradi, ba tax na ko wax dañu yaakaar ne lu bëri jafe-jafe yi mu am ak tolof-tolof yi ci mbiram liggéey lay doon. Mbiram toj liggéey lan nga
toj liggéey moom bii laa ci am bu gën a gaaw. Béjjënu xarum tabaski lay doon, moo nekk nii. Danga koy liggéey moom tam, jël téere bi dugal ko ci biir, ñaw ko cawri. Moo xam bu dee góor la, wàllu ndeyjooram la koy takkee, sol yére. Bu dee góor la wàll, bu dee jigéen la, wàllu càmmooñam la koy takkee. 15 jours nga koy takk. Buñ la sànni woon kortu fii ba màkk kulu bantang, macha Allah fa tabaaraka la, day toj. 15 mètres boo ko dànnee liggéey bi, liggéey bi dina yàqu.
Du dee ñu du takk, am nga ci solution beneen?
Waaw, am naa ci beneen solution boo xam ne ci sàkk nga koy def wala nga sangoo ko. Waaw, waaye bii moo ci gën a gaaw, macha Allah.
Acca, am na solo. Li nga xam ne jamono duñ toll nii, képp ku ko amut moom war nga ko wuti, mu di protection, di kaaraange bu wër. Acca,
kaaraange moom, macha Allah fa tabaarakallah, am nañ ci cuuraay, mooy bi ma doon taal léegi. Tàggam sagar sagar lay doon. Picc moo xam ne sagar sagar la tudd, am tàggam. Nga sotti ko ci xalu safara, nga suuroo ko. Bépp gàllankoor bu mu fekkoon sa yaram bi dina ko raxas ba mu set wecc, waaye tamit dina la ubbi waale, ndax kuy ut kaaraange, mucc ak mos la nit ñi soxla, mucc ak mos. Waaw, Sénégal moom lii rek moo fi xew, mucc ak mos. Képp kuy ñaan lu loolu nga soxla ak jàmm. Loolu nag mooy tàggam sagar sagar mii ma doon suur léegi. Saa boo ko taalee ci kër, jàmm dina fa am, kaaraange dina fa am, waaye wërsëg tamit dina fa ubbeekoo, incha Allahu taala.
Acca, ñu dellusiwaat ba léegi yaa Seyda, gën a yaatal njëkkanteeg waxtu wi. Damay ñëw ci feebar, du ma ne feebar, damay ñëw ci néew kàttan li nga xam ne sonal na ndaw ñi, waaye dinaa dellusiwaat ci site bi nga xam ne fi mu ne nii itam mu ngi lëmb réew mi. Ñu ñëw ci ñaar yooyu, nan nga ci faje?
Waaw, hémorroïde nag ak ndoxu siti, ñoom ñaar ñoo ànd. Bu dee góor da ko yore, dina ko indil problème mu ngóor, ndax ndoxu siti mooy bàyyi feebar yépp yi nekk ci yaram. Ndoxu siti mooy bànqaas, mooy reen bi nga xam ne moo jur mbooleem bànqaas yi feebar yi. Kon kuy faj da ngay njëkk a faj ndoxu siti ba pare. Bii nag garabu ngóora la. Kaasu ataaya nga koy jël bu 18 heures jotee ci ngoon. Luy wàccee ngay wut, waaye dootoo wutati luy yéegal. Am naa ci beneen butéel bu mu doon publicité fan yee tamit. Boobu tamit kuddu nga ci jël bu 18 heures jotee. Luy wàccee ngay wut, waaye dootoo wutati luy yéegal. Bii nag hémorroïde la. Am na ndoxu siti ci biir. Dañ ko liggéey mu mel ni comme genre Lipton, mën naa la ko wan. Parce que dama am machine bu ma koy defaree sama biir kër. Man du ma defar reen, sunguf laay defar, mi ngi nii. Dosage bi yëpp dañ ko dem ba testé ko labo, ba ñëpp apprécier na garab bi baax na. Bii la. Dangay tàngal ndox bu tàng, nga jël kaas, sotti ko ci, bàyyi ko ba mu yàbbi, nga suukaree ko lem, nga naan ko. Boo ci jëlee ñaari sachet, bépp feebar bu mu fekkoon ci sa yaram, moo xam hémorroïde la wala ndoxu siti la wala kurabët, da koy faj ba mu wér. Macha Allah.
Am na solo.
Waaw, beneen bi ci des nag, bii nob la. Ñàppentaan lañ koy defaree. Am na yeneen composition ci biir. Potu mentalaatu laa ciy joxe. Sa kanam nga koy diw, nga ànd ak sa borom kër. Benn seytaane dootu duggati seen diggante, kenn mënatut a yàq bi boppu diggante. Ngeen juboo incha Allahu taala. Bii mooy ñàppentaan. Beneen bi ci des nag, maa ngi ci am bii nob la.
Su fekkee da nga nekk ci kër ñu bañ la, danga koy galax ndikoo rek, nga sotti ko ci biir saabu, mënatu laa bañ. Te nag kuy nekk ci kër xanaa bëgg nga ku la bëgg, ndaxte nekk ci kër ak fitna dafa metti. Kon nag goro yi ak njëkk yi yëpp, yal nañu sotti jàmm ci sëy yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu naqaree am la nag.
Am na solo. Kon mu ngoogu, loolu la leen indiloon tey ci li ñu war a yaatal lépp lu bokk ci ñaan ak paj. Waaye ni ma ko waxee woon ci sama intro, damay ñëw ci actualité. Acca, fi may tàmbalee, sànq dégg naa ngay tudd soxna si di première dame. Lan nga xam ci moom? Marème Faye Sall, loo ci mën a wax?
Marème Faye Sall, macha Allah, moom nit ku baax la, ndax jigéen la comme ñun, te gis nañ ko tamit muy dox ci social bu baax a baax. Ñun ñi nga xamante ni ay nit yoo xam ne dañuy feebar, man damay dox ci social, parce que des fois ma am ay clients yoo xam ne macha Allah dañuy feebar ñëw fi, te du feebaru sëriñ, feebaru docteur la. Des fois mu yóbbu, parce que man lu may wax rek Yàlla rek laa ciy jiital. Wante li ma koy conseiller mooy na uti ji ñaan. Ñaan moom na ko uti. Su utiwul ñaan, man maa la wax ne la 2024 bii di ñëw nii, waxuma sax élection législative yi, waaye 2024 bi dina tàng jër ci moom. Yàlla nag moo yor mbir yi, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal kaaraange, incha Allahu taala.
Tarkal mu ngoog. Acca, fa may jeexalee ci président Ousmane Sonko, loo gis ci président Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko, macha Allah, moom tamit li ñu koy conseillé rek ak li ñu gis ci moom, man gaa du may faral sax di wax ci mbir yooyu, ndax dama ne nit ki lépp lu muy gis ci nit war na am tegtalu sarax wala mu am tegtalu ñaan. Waaye tiit naa torop daal ci moom. Nee naa daal su fekkente ne utiwul kaaraange, amul ay garde corps yu dëgër yu nekk ci kanamam, ah, 2024 dina doy waar ci moom. Waxuma sax législative yi, législative yi ndaw na torop, parce que Ousmane Sonko dafa am ñetti camp yoo xam ne dafa jàkkaarloog ñoom di xeex, te ñetti camp yi yépp, ñii franc-maçon yi lañ, ñii gouvernement la, ñii France la, te ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ay mystique. Macron ci boppam moo la gën a mystique yow. Tubaab yi sax léegi dañuy mystique. Sàkkantuma nag ku mel ni Ousmane Sonko nga xam ne dafa bëgg a taxawal Afrique, waxuma sax Sénégal, Afrique la jàkkaarloon. Kon na yokku kaaraangeem nu mu gën a gaawee. Man maa ko conseillé.
Sinon nga ne du ko amut.
Ah, foofu daal laa yem. Yàlla daal moo xam, te Yàlla na ko Yàlla moom tam defal ko kaaraange te sàmm ko, parce que sénégalais du jàmbur ci ñun, du étranger, du fenn. Diggante Casamance ak Dakar fii, macha Allah, fi la ne. Kon nañ ko ñaanal Yàlla mu am kaaraange gu wér, waaye na tamit na dem uti ji kaaraange, bu mu toog yaafus. Te tamit nag na xool li muy lekk bu baax, na moytu daal koo xam ne dina ko indil lekk ci biir këram. Man maa wax lii.
Jërëjëf yaa Seyda, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo tàggatoo boo xam ne du tàggatoo. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutur ci ndox bu sedd guy. Yàlla bu mu am benn coow, Yàlla bu mu am benn xeex. Te ndaw yi tamit nañ def attention bu baax, parce que daal ndaw yi nañ def attention. Li fi xewoon bu njëkk mu bañ fee xewaat, te mi ngi xeeñ nag. Kon nag nañ gën a ànd ak dal, waaye tamit nañ uti ñoom seen bopp kaaraange. Te tamit ñu bari lu ñuy saraxe te bari lu ñuy ñaan Yàlla, ndax ñaan Yàlla amul lu mu mënut. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.